Ña tax mu mën a ne. Ñooñu dem nga fa ba ñëw gisoo leen, muy l'état chinois. Accueilliruñu la, déggoo leen, te ñooñu am nañ leen ba pare. Waaw, la fa doon defi. Loolu laa bëgg ñu leeraloon ñu quoi. Exactement, c'était quoi le but? Ak liñ may wax ne am nañ ko fa ak signé ko, signé nañ ko fa ak nangam ak nangam. Li sëriñ wax dëgg la. Ku nekk am nga say doom yu nekk bitim réew di fa liggéey. Barki démb laa seetaan benn documentaire, un Sénégalais buy defar ay bateau nekk Espagne, ma koy féliciter de passage. Loolu partenariat, loolu du partenariat de. Loolu c'est dans le domaine privé. Un Sénégalais dem fa di fa liggéey, am fa entreprise am, taxawal ko di liggéey. Maintenant, ça ne veut pas dire bokkul ak ñaari état yu war a lëkkaloo. Man, je parle des états. État bu jóg dem pour lëkkaloo état day wax nawleem. Loo fa mënti ut ci ay partenaires laa lay wax nii. Di doomi dëkk ba. Su ca état ba àndul, boo otul du possible wala.
Premier ministre ba muy dem dafa amul woon méngoo diggante état bu Sénégal ak état bu Chine. Loolu la ñuy woowee parallélisme des formes. Président bu jógee, président moo koy dalal. Premier ministre bu jógee, premier ministre moo koy dalal. Keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi mu fi ñëwee, moom premier ministre moom moo ko dalal. Moom ba mu demee Côte d'Ivoire, premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal. Léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine, ay gouverneur province di ko dalal, loolu baaxul ci suñu image ñun. Bon, ñu ngi koy ñaan nag lu mel noonu mu bayanti ko dal.
Mais est-ce que
Excellence, Monsieur le Président de la République, les relations entre nos deux pays datent de très longtemps. Elles sont solides, elles sont fondées sur des valeurs d'abord que nous partageons en tant que tous membres du Sud global. Et ce que nous apprécions au-delà de tout, c'est la nature de la collaboration que la Chine entretient avec nos pays, c'est-à-dire une collaboration basée sur le respect des valeurs de chacun et non les tentatives d'imposer ses propres valeurs aux autres.
Waaye yow, kii du ko dal. Laa ilaaha illallaah, lii ba jàmm la yéen. Waay yow. Waaye patron la doon dal ba ngay fecc di naaw di jooy leen fi ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na, dëkk bi màbb na, dëkk bi xar na.
Seet tet yéen gisoo leen ne gis ngeen léegi damaa changé sama siège bi quoi. Léegi damay balancé wu ndaxte réew mi dafa neex wax dëgg Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di ñaanal Seydina Ousmane Sonko, Yàlla defal ko jàmm ji baree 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 bare. Seydina Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla musal ci noon. Seydina Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla musal ci cat. Seydina Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla musal ci kulunaa yi ak seeni pexe. Mais lii soxor la wala iñaan la? Yow nit koo xamante ne nii sa président moo ko yebal, muy le premier ministre du Sénégal, dem fële ca Siin représenté Sénégal foofu, nekk fa di daje ak ay investisseurs yu mag a mag a mag a mag ci àdduna bi. Ñu mën cee lim benn rek muy Alibaba, nga xam ne àdduna bi yëpp daanaka ñu bari dañ koy utiliser. Mu dem di daje ak investisseurs yooyu nga xam ne tey mën nañ fee ñëw indaale fi seeni ay njariñ yu baree baree bari. Ndax ku nekk xam na ne Siin moom, ne man sax dama naan Siin du dëkk, mais Siin entreprise la. Ñoom moom dañuy liggéey rek, fépp fu ñu dem liggéey moo leen fa yóbbu. Mu dem foofu di négocier ak ay investisseurs, ngeen taxaw di ñu wax naan ñu ay gisul président baak gisul premier ministre baak, lii day suufeel suñu état beeg. Maanaam léegi te man li ma si gën a métti mooy yàkkamte gi ngeen yàkkamte di génn di wax, te premier ministre mu ngi foofu ñëwagul, mu ngi fa ñëwagul, ngeen yàkkamte di wax. Loo leen doo leen xaar ba mu ñibbisi, mu leer na leen ne gisul président ba gisul premier ministre ba, ngeen di doo ko wax. Lu tax xaaroo leen loolu? Lii soxor moo ko waral. Coxorte gi ngeen coxorte nag dafay romb premier ministre bi nga xam ne moom ngeen bañ soxoree ko, mais Sénégal ngeen soxoree. Ndaxte guddi yi ñu toll, ni ma ko waxee rek, Ousmane Sonko ku ko bañ Sénégal nga bañ, ndax Ousmane Sonko Sénégal la bëgg te Sénégal la ko ñor. Léegi soo ko bañee, ci bañ gi nga ko bañ, ci yan base nga ko basé wu? Soxor ak iñaan. Ndax boo leen sañoon premier ministre bu Sénégal du toog ak président wu Chine.
Boo leen sañoon premier ministre bu Sénégal du toog ak premier ministre bu Chine. Boo leen sañoon day dem ba ñëw du gis kenn si ñoom. Bu ko defee ngeen naan gars yi faale wuñ ko, gars yi lijjanti wuñ ko, ba mu fay dem lan la fa doon wuti, parce que tàmbali ngeen wax te ñëwagul. Kon kooku bu ñibbisi woon te gisul ñooñu, lan mooy doon seen réaction? Mais heureusement gis naa sax ay apéristes yoo xam ne kuluna démb ci TikTok bi gis naa leen ñu dugal benn photo. Ñoom ñooy monter, ay fenkat lañ, ñooy jël benn photo boo xam ne beneen président wu beneen dëkk la, ñu jël bopp Ousmane Sonko montel ko foofu, daan ne patriotes yi ñoom ñoo monté lii pour wane ne Ousmane Sonko gisee ne ak président bi, daan ne suba sax am na yeneen montage yi war a génn. Léegi nag ñoom ñoo ko waxaa, ñoo ko defar seeni montage ba pare publier ko naan ñun ñoo ko ñun ñoo ko të nee nañ ñun ñoo ko monté quoi. Mais loolu seen habitude la, maanaam di jël ay photo nit di ko monté ci beneen jëmmi doomu aadama di diaboliser. Loolu moom seen liggéey la, wax dëgg Yàlla. Ñun nekkuñu si di jël ay yaramu nit di ko monté feew ak waaw. Mais doo leen ma wax ne ma vidéo bii ngeen jàkkaarlool nii di seetaan lii montage la. Waaw, wax dëgg Yàlla, lii nag moom lu waaye mën a monté mën a monté. Gis naa fi fan yi vidéo IA yi gars yi xewal léegi, waaye lii moom ah aw ma yaakaar ne IA la de. Waaw, wax dëgg Yàlla, da ngeen jéem a nangu rek. Soxor laa xamul nan la ko nit mën a defee, soxor ak iñaan. Gis nga suñ boroom sax nee na soxor ak iñaan, boo lambee sa xol bi ba daj ci lenn loo xam ne ak coxorte la, mu leer na la am na ak kiñaan bu nekk ci sa xol bi, jéem a la xeex ak loolu nga dindi ko, parce que soxor baaxul. Te ñii nii man ñii man opposant yoo xam doo leen dem élection présidentielle, doo leen dem législative, doo leen dem benn élection, yéen daal toog seeni rajo wala seeni télé di kàcc, di sos, di nar, di profito, di ratatatatat. Ousmane Sonko dem na fa, président bi faale wu ko, lan la fa doon wut, di wër di lambar lambari. Yéen est-ce que xam ngeen kii lan la nekk di liggéeyal Sénégal? Est-ce que xam ngeen ko? Est-ce que xam ngeen président premier ministre Ousmane Sonko lan la nekk di liggéeyal Sénégal actuellement nii? Ngeen war ko apprécier wala ngeen encourager ko wala sax ngeen maandu si comme seen xol mayu leen ko. Mais déedéet, Ousmane Sonko uti fa dara, lam fa def lan, ban njëriñ la am? Noonu leen xamee njëriñ ba, parce que yéen doo leen ay nit, yéen wéroo leen, yéen ay nit yu bon ngeen, ay nit yu soxor ngeen, ay nit yu iñaan ngeen. Seen xol yi moo lëndëm, buggoo leen Sénégal. Yéen boo leen yeewu woon benn jour gis Sénégal mal ni Paris, da ngeen di xaru, parce que buggoo leen Sénégal dem. Leen li ngeen bëgg mooy Sénégal nekk ci ay loxo tappalekat, nekk ci ay loxo sàcc, nekk ci ay loxo kolona, ngeen di séddoo alal ji, doomu aadama yi baadoolo yi nekk ci suuf di deew ak xiif. Yéen loolu ngeen bëgg. Loolu nag bu soobee Yàlla day jeex, parce que sénégalais yi dañoo sonn ci sàcc yi. Ñii nag duñu sàcc, duñu luubal, te lépp luñ xam ne njariñu Sénégal la ak fépp fu mu nekk dinañ dem jëli ko indil ko waa réew mi. Bu dee lii moo leen naqar nag, da ngeen gaañu, da ngeen di gaañu, voilà, da ngeen di gaañu. Ah, gis ngeen damaa changé si temps yi, dama gën a réew, leer laa leen wax. Bu moytuwul nag dinaa la daggal, ma lay daggal léegi. Te gis ngeen sama kii, sama AirPod yi, maa leen koy wax, ñoo leen jënd si. Bii yoon dama leen see utal lu bari pour yéen ñëpp ngeen mën a am, ñoo leen jënd si. AirPod yi nag am na ñu may laaj naa ma fan moo koy jaay, kan moo koy jaay. AirPod yi man maa koy jaay. Waaw, man miy toog, man Biram Penda Njéeme, xaw ma lan ak lan ak lan. Ok, ñu ngi noonu daal. AirPod yaa ngi noonu, ñëw leen jënd si AirPod yi. Quatre nopp lay am, voilà, ñaar ci kaw, ñaar ci suuf, ñaar ci diggante bi. An sama bos sax, xaaral ma génne ko, waraat leen ko pour yéen ñi ko gisagul woon rek. Gis ngeen day am fii ñaar, amaat fii ñaar, 1 2 3 4, 4 nopp, comme ni ma leen koy faral di waxee. Kuluna bu fi ñëw nag bëgg a jënd ci lii, du ma la jaay. Fii laa leen koy waxee pour mu leer, jaay ma benn kuluna. Man waaye man dama am fula de, fula dama koo am. AirPod yi jaay mu ko ay kuluna parce que laa xëy jaay. Ku bëggul réew mi du ma la jaay samay AirPod. Boo bëggee yéen xaar sax, man du ma si waxaat, man xàmmee naa numéro kuluna. Kuluna numéro am day yomb a xàmmee ko, dañoo soxor ay kam ay fond d'écran yu lëndëm wala ay yéen def leen, yéen kii leen rek, woo leen ma ngeen xool yéen kuluna yi jël ay yaakaar ne damay jël sama AirPod yi di leen ko jaay. Jaayu ma leen yéen kuluna yi, lii patriote yi ko moom.
Ah, man nag war naa xoolaat sama bopp. Xam naa ni moom war naa dem Touba wala Tiwaawan nu wàccel may kaamil, ñaanal ma ci Yàlla, ndax lii ma dal wàcc ma.
Xadim Samb, santaat naa la, gërëm naa la. Kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet. Dégg naa lool it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi. Moom it mu di as gor.
Waaye yow it yaa si yaay gor, yaay as gor, te kaddu gi nga wax, ah, kenn ku ne waroon na ko déglu nag, ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw. Waaye daal yaakaar naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax a baax, nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy def. Voilà, ñu si def nag, ah, xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna, waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool. Jërëjëf, jërëjëf Xaadim, gor dëgg nga.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow may seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.